Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم.
Mbokki jullit yi, mbokki Latmingué, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Thierno Omar Diop, xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ziar annuel gi ñuy amal, muy ziar Serigne Thierno Siré Diop. Jàpp nañ ko samedi le 14 février 2026. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee danañuy jàng kaamilu alxuraan yu takkoo takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu jàngee kaamilu alxuraan yi ba benn waxtu jot ba tegal 30 simili, ci lañ koy ndar képp, waajal tusubaar yi. Buñ ca noppee, jublu ci mise en place yi, maanaam jëkkalaat toogukaay yi ngir ñi mën a ñëw nag ci conférence bi. Bu ñu demee ba 5 waxtu jot ba tegal 15 simili, danañu daje ci biir baas bi, amal fa conférence bu am solo. Tey bii conférence ak thème yi nga xamante ni bii moom lañ fas yéene def jëmale ko ci bés ba, surprise lay doon. Conférence bi mu ngi tàmbali bu 17 heures jotee ba tegal 30 simili, maanaam 5 heures bu jotee ba tegal 30 minute. Bi conférence bi demee ba 7 waxtu jot yu tegal 10 simili, danañu julli timis, jublu ci cérémonie officielle bi. Programme bi kañ la? Samedi 14 février 2026. Buñ jullee timis ba noppi, jublu ci cérémonie officielle bi, maanaam autorité yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci commune bi, ci jiital docteur Macoumba Diouf, maire commune bu Latmingué, Djidiack Kital, sous-préfet arrondissement bu Koumbal, ak mbooleem autorité yi nga xamante ne bii ñoo koy teewee. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay Nawleem imaam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom fii ci Latmingué, bokk na ci ñoom waajuram Serigne Thierno Sall, imaam Omar Lo, imaam Cheikh Kounta, Serigne Abdourahmane Sow. Waaye nag di ci woo Association des jeunes ulama de Latmingué ak ressortissants yu Latmingué, maanaam ñu dëkk ci dëkk bi te nekk ci biir réew mi ak biti réew. Bés bi seen bés la ak Latmingué ca kanam ak ma commune d'abord. Bés bi nag ñu ngi ciy woo Sambalaay Diop, borom dëkk Latmingué. Ana kan lañ ko dara jaalee? Alhaaji Góor gi Diouf, nekkoon wóllëre Serigne Thierno Siré Diop, daan ànd guddi ak bëccëg cey kóllëre. Képp ku ci bëgg am ay leeral, woowal Thierno Omar Diop, 77 651 06 42, 77 378 19 91. Boobu mooy numéro Ñaawut Diouf. Programme bi kañ la? Samedi la 14 février 2026. Daayira Ahlu Taqwa dee nañ nag ñu ngi ciy woo mbooleem responsable politique yi nekk fii ci commune bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
محمد دينه حق نذير به، محمد مجملا حقا على عالمي.
محمد هدانا المختار في سيد الحاج مالك، وصلي يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخير.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen plateau, comme ni ñu leen ko diggee woon keroog ci plateau bi ñu amoon ak Serigne Mountaga. Tey ñu ngi dalal xalifa bi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Thierno Siré Diop, muy Thierno Omar Diop, sunu wayjur. Yàlla sunu borom dëgëral ko bi jaay rasul alayhi salaam. Danañ waxtaanee dundu sëriñ bi, waaye dana waxtaanee pàcc yu yaatu. Waaye bu ñu demee bay jeexal tam, incha Allah danañ jël Ñaawut Diouf mu jox ñu situation programme bi, ndax moom moo fare loolu. Waaye nag ci ñu ngi ànd ak téléphone bi tam ki nga xamante ni moom mooy Thierno Amidou Sy Ndiol. Moom nag nekk koo xam ne ku jàmbaar la ci wàllu journalisme ak ya ca aju. Moom la ñuy njëkk a jox kàddu. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Ah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Haj Malick, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel. Ah, di nuyu suñu sëriñ Thierno Omar Diop, di ko ziar itamit bu baax a baax. Ziare mboolem njabootu Thierno Siré ñi ñuy teewlu jamono ji, jaar si moom ziare Thierno Mountakha ak mboolem njabootu Thierno Souleymane Sy ak mboolem ko xamante ne mu ngi teewlu suñ kàddu jamono ji. Haj Malick, ñu lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, macha Allah. Kon ñu jox kàddu Serigne Omar Diop. Serigne bi Diop, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Malick, ñu ngi leen di nuyu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk yi jaar seetaan di teewlu Cabinet Tawfekh, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo bi gën a tedd, nuyoo bi gën a sell, nuyoo lislaam, nuyoo ñooñu aljanna, muy jàmm, muy mucc, muy barke, muy yërmande. Yàlla na Yàlla boole defal.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy ziyaar ñëpp, di jégalu itam ci yenn yi nga xam ne njuumte lay doon ci ay kaddu.
Ndeysaan.
Incha Allah ñu fas yéene.
Macha Allah.
Incha Allah tontu seen laaj bu neex Yàlla, incha Allah.
Incha Allah bi noonu am na solo. Xam naa Thierno Amidou Sy, dañ lay bàyyi rek sa laaj bu njëkk, yow yaay ubbi laaj yi, incha Allah rabbi.
Waaw Haj Malick, gannaaw bi leen nuyoo, ziar leen, xam naa tey jii buñ fas bu ñu ngi fi nar a waxtaanee ci góoru Thierno Siré Diop radiyallahu anhu, nekkoon góor gu baax, jàmbaare lool. Waaye buñ doon tracé histoire am, tàmbalee ko fële fu mu juddoo di ko belloo ba ni mu ñëwee Latmingué ak jaar-jaaram yu rëy ya. Ah, tabarakallah, mu nekk histoire bu rëy lool. Waaye tey jii ni buñ doon laaj Thierno Omar Diop mu tàmbali ñu si góor gi, moom tey ji buñ ko doon laaj rek moom jaar-jaaru góor gi, buñ ñu doon tënkal ban histoire la ñu mun tiiral dëgg-dëgg si jaar-jaaru góor gi.
Jaar-jaaru góor gi day, xam naa buñ ci buggee wax jukki ret lay doon, waaye mënuñoo wax jaar-jaaram lépp ndax xamuñ lépp. Loo xamul lépp nag doo ko mën a wax. Ci li nga xam it doo ko mën a wax lépp, as lépp nga ci mën a wax. Góor gi moom, ni ko Yàlla bindee woon, ni ko Yàlla mayee woon, ni mu taxawee woon, lu mu yomba wax war astamaa nag ci ay minute. Nekkoon na jaam boo xam ne jaamu Yàlla la woon, boo xam ne xamoon na ne jaamu Yàlla la, xamoon na itam Yàlla li mu ko bindee mooy jaamu ko, xamoon na itam li ko indi ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla, mooy wéetal boromam, mooy xam ne dara dara du ko jëriñ fi lu dul jaamu Yàlla mu nekkoon ci. Kooku moo nekkoon Ceerno Siré. Su fekkee nag ci wàllu luñ mën a xam la ci wàllu zaahir, wax na léegi fam juddoo ca Kopil la. Kopil la mu ngi ci région Matam tey, waaye département Matam la woon. Ba tey sax defe naa ci département Matam la bokk. Di nouvelle réforme bi ñëw itam, defe naa Kopil la ba tey mu ngi ci département Matam. Waaw, ci biir Fuuta la, fa la juddoo, fa la jànge itam lenn ci xam-xam, fa la yaroo, fa la ràññee. Waaw, ba ni mu bàyyee ko foofu, comme ci fekkee dañ koy tënk. Wax nañ ko, waxaat ko, defe naa ci seen première ki waxoon nañ leen at bi mu juddoo, mu judd 1910 ci benn wax ji.
1910.
Waaw, 1910. Moom moo ne ci ay këyitam. 1910 boobu mu juddu ci diggante ñaari waajur yu tedd, ñaari waajur yu sell, ñaari waajur yoo xam ne ku ci nekk référence la. Waajuram bu jigéen muy soxna Aminata, mooy waajuram bu jigéen. Ñu doon ko dakkantele Uma Kala. Uma Kala nag baatu arab la, muy yaayu ñëpp.
Yaayu ñëpp.
Waaw, boo koy firi mooy Uma Kala yu moom ñëpp, yaayu ñëpp la. Ni ko Yàlla bindee woon, mu doon soxna ju sell, soxna su doon jaamu Yàlla, soxna soo xam ne boo toppee càllalaam daf lay yóbbu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, sharifatu la woon. Kooku moo ko meññ. Woy juróom bu góor tuddoon Abdul Abdullahi, waaye Abdul moo gënoon siiw. Kooku ku ñuy wax Siré moo ko jur. Siré kooku ñuy wax Xaba moo ko jur. Xaba itam ku siiw la ci biir Fuuta, càllalaam lu yaatu la ci biir Fuuta. Néew na dëkk booy ñëw ci biir Fuuta doo fa fekk setam. Kooku defe naa néew na ci biir Fuuta, bu Fuuta daj, dëkk boo ñëw daa fekk setu Xaba. Moom ci kooku moo meññ way juram bu góor, di ko meññ. Way juram bu góor ak way juram bu jigéen yëpp ci benn kër gi lañ bokk. Bon, yaayam mooy baayam, baayam mooy yaayam. Waaw, noonu la ko Yàlla defalee. Ba mu fa ganee àddina, ba mu jot a dal alquran, ci la dal alquran ci loxo baay tëxam. Baay tëx la ko olof yi wax, mooy magu papaam, boo xam ne Hadiya lañ ko doon wax, Hadiya Siré. Hadiya Siré ak Abdul Siré ñoo bokk ndey ak baay. Hadiya Siré moom moo ko dalal baa ba mu fer ijj, bu commencé di tari. Waaw, mu ne bi mu ñëwee ba suuratu wan naaziaati, fa la ab Hadiya Siré génnee àddina. Bi Hadiya génnee àddina, mu toxoo foofu jëm ci loxo magam, doomu baayam, bu ñu wax Umar Baydi. Baydi Siré ak Hadiya Siré ak Umar Siré ak Abdul Siré ñoo bokk. Amoon nañ ci Umar Siré. Umar Siré boobu man lañ ma tuddee man. Umar Siré la woon, Baydi Siré, Hadiya Siré ak Abdul Siré. Umar Bay, Umar boobu nag Baydee ko jur. Moom moo jëlaatoon alluwaay Ceerno di ko jàngaatal. Waaw, neen ci benn ci bu ma juumul dem na ba tollu suuratu bani Israil, suuratu subhaanallazi asra. Ci la teqale ko ak kooka, fekk kooka dem jàngaani, mu des ci loxo waajuram Abdul Siré bu alluwaa mat ci alquran. Bon, nga dégg ne alquran yëpp mu ngi ko jàngee si biir këram. Ay waajuram ñoo ko jàngal alquran. Bi mu wàccee alquran itam des na foofu diir balaa muy jàngiwaat. Ci la dal di laxas dem ci dëkku nijaayam boo xam ne moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Mu doon ku siiw, aalim la, allaama la, waliyu la, ñëpp ñëpp seedeel wilaayam, muy Ceerno Hamidou Sy bu Jaataar. Ceerno Hamidou Sy Jaataar bii mook waajuram bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk Ahmadu ak Zeynabu. Ahmadu moom moo jur Hamidou ak Aminata. Aminata jur Siré. Hamidou moomu mooy ki ko dalal lépp lu xeetoog wàllu sharia. La ko tàmba ci Laxdari ba fañ cay yem. Ceerno Hamidou moo ko ko jàngal. Moo ko njëkk a jox itam tariqatu tijaaniya. Moo ko njëkk a jox wird tijaan, moo ko tarbiya ci tijaaniya. Moo ko def lim nekk ci tijaaniya ci loxo Ceerno Hamidou. Bam bayee ko ci Ceerno Hamidou delluwaat dëkkam, ci la dooral laxasi def ni doomu Fuutank yu bëri di def. Buñ jàngee li ñuy jàng ba pare, dañuy gàddaay dem uuti lu ñuy dundalee seeni bokk ak luñ dundalee seen bopp. Looloo ko yëkkati woon ca Fuuta, mu dugg réew mi fii. Jaar na nag béréb yu bëri, yu bëree bëree bëri jaar na fa. Aw na itam ci métier yu bëri ngir bay na, jaay na, jula na. Loolu yëpp góor gi aw na ci balaa moo dellusiwaat ci njàngam. Mu ngi may nettali ne ma bi mu ñëwee, bi mu nekkee Ndakaaru, booba Dakar mu ngi yem ci Rue 3. Dakar Rue 3 gi Medina amagul. Nee na loolu yëpp àll la woon. Waaw, su booba nag proposé woon nañ leen nañ fa téye ay kër, moom mu ne ñu ne ñoom buñ fa téyee kër dañuy lang. Te tukulóor lim gënoon bañ mooy am këru Sénégal. Ñoom Sénégal lañ doon wax. Day naan boo amee fii kër rek yow moom pare nga, dootoo ñibbi. Te ku ci nekk ci ñoom ñibbi moo ne woon ci ñoom. Ci la dal di dellusiwaat fii, nekk diggante Gosaas ak Jurbel, côté boobu doon fa taaba taaba. Ci biir taaba taaba googu la am benn ci ay mbokkam boo xam ne daf jëloon ci moom marchandise. Kooka nag mu ngi toogoon fu ñuy wax Njaayeen Poste. Njaayeen Poste defe naa mu ngi booru saabu ya fële. Mu war a nag ñibbiwaat dëkkam pour naweti. Ndax da doon def bu ñëwee noor fii ba noor jeex, dafay delluwaat Fuuta naweti dem bayi. Bu bayee ba pare wëccal fa ay wayjuram, wayjuram bu jigéen ak ay rakkam, mu dellusiwaat fii.
Macha Allah. Waaw. Noonu am na solo. Xam naa Thierno Hamidou, aca mën nga lancer waat beneen question rek, mbaa bu fekkee da nga koy relancer.
Waaw, Hadj Malick, daanaka tënk na jaar-jaar bi. Waaye foofu de daa ma jàngat tuuti yoo xamante ne jot nañ ko fa am ci jaar-jaar gi foofu.
Bismillah.
Nee na Thierno muy gane ci àdduna atu 1910. Atu 1910 boo ko xoolee ci histoire Sénégal day tombe atu colonialisme mi lay tombe. Nga xool bu jëlee nañu tamit ci jàngatam mi mooy Thierno dafa teel a mokkal alxuraan. Teel a mokkal yenn branche xam-xam yi laataa muy dellu si ay waajuram. Daanaka boo ko xoolee ay année 1928 yooyu noonu lay tombe bi muy dellu si ay waajuram. Kon ba léegi yaa ngi ci période colonialisme bi. Yooyu noonu boo jëlee période boobu noonu, donc Thierno si la moom bu njëkk question bi, jàngat bu njëkk bi mooy ci ay ndaw, ci bi mu nekkee ndaw jàng fexe na ba gaaw jàng mokkal. Yàlla fexe na tamit ba jël wéru tijaaniya nga xam ne responsabilité la ci ndaw. Loolu yi mu dajale ko mu dellu si këru ay waajuram, waaye mu teel a jël ay responsabilité ngir dimbali ay waajuram. Jamono boobu tamit képp koo xam réew mi nga xam ne réew mi jamono yooyu noonu liggéey nekk toon lu yomb. Jàng métier ni meloon ni mel léegi melu ko woon bu njëkk. Mo ak si contexte bu jaxasoo boobu noonu moom Thierno mu fexe ba summi yére taalibe bi dem nekk liggéeykat di liggéey di andi di pour waajuram. Léegi jàngat boobu noonu mooy bu ma ko doon relancer foofu rek balaa may dem ci jaataar bi mooy ban Thierno moom Thierno Omar tey ban message lay lancer foofu ci ndaw ñiy déglu te waxtaan bi ci góoru Thierno Siré. Ndax Thierno Siré li mu am yëpp daanaka ci ndaw la ko amee ba pare mu takk ndigam nag summi mbubu taalibe bi dem nekk ci terrain bi di liggéey, di dem di ñëwaat, di noor di nawet. Ban message lay lancer ci ndaw ñi jëlee ko ci Thierno Siré Diop radiyallahu anhu?
Incha Allah. Waaw, foofu message bi mooy ndaw lu nekk war na cee jàngee, ndax li mu wax lu wér la. Ceerno teel naa mokkal xam-xam, ndax lii ma wax ni yëpp Bi muy dellusiwaat ci loxo waajuram booba 18 ans la am.
18 ans.
Jàng na alquran, jàng li mu jàng sharia, dellusiwaat ci loxo waajuram. Booba 18 ans la am. Bon, boo seetee léegi 1910 bi mu gane àddina, 1928 la dellusiwaat ci loxo waajuram. Waaw, bi mu dellusi 1918 ci la way 28.
28.
Waaw, ci la waajuram wu góor génne jamono. Bi waajuram bu góor génnee jamono, ci la jël beneen responsabilité, mooy responsabilité kër. Ci la jël responsabilité kër. Bon, ndaw lu nekk war na jublu ci xam-xam, war na fexe bu tolloo ci njàng mu fexe am xam-xam teel, ndax njàng du wees, waaye atu njàng dina wees.
Dëgg la, wallaahi.
Atu njàng dina wees. Am na fooy toll dootoo mën a jàng. Lii su fekkoon ne jàngu ko woon avant 18 ans yi, bon, pour mu jàngaat après 18 ans yi Day jafe, te def na ko itam, jàngaat na.
day jafe.
Ban bu ñëwee ci histoire am, ginnaaw ga bay na loolu yëpp dem jàngi. Waaye lii moom njàngam yëpp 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 bi muy am li muy am yëpp ci 18 ans la toll. Ci la waajuram génni àddina, mu jëlaat responsabilité kër gi, jëlaat responsabilité ay rakkam, jëlaat responsabilité yaayam. Waaw, moo taxoon muy ñëw di nawet di delluwaat di muy ñëw di noor di delluwaat di naweti. Bon, jaw lu nekk war na cee jàng ne a teel a am responsabilité lu jaadu la, lu war la ci ndaw. Ndax am Mouhamadou Bouchri mu ngi koy wax ci Hamziyaam bi. Su fekkee ne Yàlla def na ci nit njub, cër yi dañuy teel a tàggatu ci jaamu Yàlla. Ah, mooy li dal Ceerno ci loola. Bon, ndaw lu nekk war na cee jëlee njàngat.
Njàngat, macha Allah, noonu am na solo. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi seetaan cabinet Tawfekh TV ci plateau spécial waajal ziar Serigne Thierno Siré Diop, ñu jàpp ko le 14 février bii ñu dëgg moom. Danañ am ay plateau yu fasantikoo yoo xam ne yu jëm ci wàllu góor gi lay doon ak ay jaar-jaaram. Aywa, Thierno Amidou, dégg nga Thierno Omar.
Waaw, Haj Malick, ñu ngi koy jaar waat ba léegi. Génnee na jàngat pour ndaw ñi. Waaye ku ne ndaw tamit da nga wax waajur. Xoolaatal jaar-jaaru góor gi ni nga ko waxee léegi. Bi mu tàmbalee jàng alxuraan ci ay waajuram la ko tàmbalee. Bi mu jógee ci ay waajuram, ñu jëlaat ko yóbbaat ko feneen mu jàngi ci. Ñu andiwaat ko mu dem, ñu jëlaat ko foofu yóbbaat ko ay jaataar mu dem jàngi ci. Di fàttali ne ñi xam jaataar ci bu njëkk, xaw ma léegi, waaye boo xool histoire moom, jamono jooju noonu poolu xam-xam la woon. Place la boo xamante ne boroom xam-xam yu bëri bëri ba ci këru diini yu bëri bëri foofu lañ doon dem di càkku ci xam-xam. Léegi soit boobu noonu waajur yi defoon ko, tànnal ko ay place yu baax, ñu dem mu dem jàngi fa, nanguñ ko bàyyi mu toog ci biir kër gi, malgré ne ñoom soxla woon nañ doom bu góor gi nekk ci biir kër gi di leen dimbale. Waaye ñoom waajur yi dañ koo jëloon yóbbu ko daara mu dem jàngi ji. Bi mu jàngi alxuraan ba noppi mottal alxuraanam, dañ ko jël xooli fan la war a mottalee xam-xam, yóbbu ko jaataar. Mu jóge ñu yóbbu ko ci Cerno Xamed si mu jàngi ci xam-xam. Kon tey jii waajur yi tey ban responsabilité lañ amaat, ban message la leen di lancer fii nii ñoom waajur yi, ak ban taxawaay la ñu war am ci seen doom yi pour doom yi bugg a mel ni Thierno Siré Diop?
Waaye foofu way jur bu nekk am nga responsabilité ci yar sa doom, yar ko ci xam-xam, yar ko itam ci liggéey. Moom mooy ni nga ko waxee, ay waajuram yar nañ ko, teel nañ ko yar ci xam-xam, teel nañ ko yarit ci liggéey, teel nañ ko yarit ci mu xam boppam. Ku nekk war nga xam sa bopp. Wax naa sànq bi ma tijji xam na teel ne moom jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla ko war. Ndax boo seetoo lii yëpp ci atu tufuliya la, maanaam war ci jeunesse la tollu woon. Fougue de jeunesse mënoon na ko yóbbu, lépp mënoon na ko yóbbu. Waajur wu nekk, waajur ku bu mu mën a doon, responsable nga ci say doom. Yaa leen war a tànnal yaay, yaa leen war a tànnal itam kilifa. Bi nga leen juree fi nga leen war a juree, yaa leen war a tànnal fi ñu leen di yare. Donc kenn warta wëcc woy ay doomam ci lu leen neex. Yow yaa gën a xam say doom foo leen di yóbbu. Li mu wax ci jaataar université la. Université la boo xam ne ñu bëree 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 bëri fa lañ jaar. Doy na ci référence rek.
Bépp setu Cheikh Omar booy dégg tey ci Sénégal, jaar na Jaataar.
Jaataar fu mu nekk?
Mu ngi ci Podor, à 3 kilomètres de Podor. Ci département Podor la bokk. Soriwul it Podor. Waaye dafa nekkoon université boo xam ne xam-xam kese moo fa nekkoon. Ngir Ceerno Hamidou moomu moo jàngal Ceerno Muntaka Taal, ñëpp xam nañ ko, bu bi nekkoon Dakar. Ceerno Madani Taal bu Ségou moom moo ko jàngal, ak mbooleem setu Cheikh Omar bu jom tombe woon jamono jooju, ci loxo Ceerno Hamidou nga ne woon. Ba tey boo demee kër ga Jaataar, ay setu Cheikh Omar ñu koy jàngee. Bon, ba tey université la. Bon, wayjur wu nekk moo war a tànnal doomam fu muy jàngee ak lu muy jàng. Te lépp lum jàng bu dul diine, wayjur yi mu ngi koy nax, na ko jàngal diineem. Loolu itam wayjur yi jàngal nañ ñu ko ci Ceerno. Wayjur bu bugg a mel ni Ceerno wala bugg a mel am doom bu mel ni Ceerno, na nga jàngal say doom li Ceerno jàng, mooy lislaam. Ah, loolu daal moom laa ci complété.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam ne man xam naa danaa ñëw ci kanam incha Allah, buñ demee ba question Thierno Amadou yi féetee boor ci dundu góor gi, man dinaa ñëw ak moom ci relation yi nga xam ne amoon na ko ak kilifa yi nga xamante ak nu mu ñëwee Latmingué. Kon Thierno Omar, Thierno Amidou. Ay ca bismillah, waaw.
Waaw, macha Allah, tontu boobu tamit am na solo lool. Waaye ba léegi tamit ci même lancé bi rek la ñuy toll, ndax ba léegi man côté jeunesse bi man moom a gën a intéressé foofu si jaar-jaar bi. Ndaxte buñ delluwaate ba léegi si jànginam alquran bi, yooyu tamit mat naa jàngat. Léegi ne góor gi wax, Thierno Omar wax na la léegi bi muy quitté si nijaayam, muy toll si ay wannaasiyaat la tolloon. Mu jóge foofu ba ni muy dem Jaataar, ba ni muy dem Seydou Abbas, ba mu ñëwaat ci ay waajuram motal alquran, ba ni muy delloo Jaataar di jàng ji yenn bari yeneen balance xam-xam yi. Waaye jàngat bi ma bëggoon mu ñëwaat léegi mooy moom bi mu ñibbisee di am di muy toll 18 ans, fas yéene summi yëre taalibe yi, sol yëre dem liggéey. Mu dem liggéeyi, di dem di ñëwaat, di dem di ñëwaat, di noor di nawet, ba ni muy ñëwee Njaayeen poste, ba ni muy toll daje ak Thierno Alpha, mu décidé ne bàyyi liggéey bi mu doon def yëpp, mu fas yéene solaat mbubbu taalibe bi pour jàngal alquran, beneen defaat beneen alluwa alquran ci suufu Thierno Alpha. Kon tey jii diggante Thierno Siré ak alquran, ban jàngat lañ ci mën a defal?
Macha Allah.
Ceerno alquran juy dox la.
Macha Allah.
Digganteem ak alquran moom amul diggante. Ndax tàmbaleem alquran la, diggam alquran la, mujjam alquran la.
Macha Allah.
Ci lii la dund. Digganteem ak alquran, wax naa leen, nettali leen ko ay yoon yoon. Mos na maa wax nekkinam ci Gosaas gii. Fekk moom ak beneen magam wala beneen rak ma doomu baayam, do papaay mottal la, Bokar Baydi, ñoo fa nekkoon, ñekk fa ak beneen jaamu Yàlla boo xam ne bii jaawando la. Ñuy jula. Ñoom nag ñoo yor fond, ñoo yor capital bi, ñoo am xaalis. Ñoom ñooy dem jëndi, ànd ak kooka ñu àndoon. Buñ ñëwee, buñ jaayee ba pare, kooku ne ko léegi ñaari cër lañ koy def bénéfice bi. Ñett lañ, waaye ñaari cër lañ koy def. Benn bi cëru toorodo la, beneen bi jaawando la. Bi ma waxee lii, ma ne ko: "Ah, góor gi, lii yëpp jaar nga ci, dañ ñuy wax sa dund ñu bind ko." Ndeke góor gi mer na. Tontuwuma, tontuwuma. Mu arrêté foofu wax ji. Toog bu bëccëg may jàngale fii ci daara ji, mu ooma, ma ñëw, mu yor nii kaamilu alquran, ne ma: "Sànq nee nga naa wax sama dund ngeen bind. Sama dundoo ngi nii, sama dundoo ngi nii, sama dundoo ngi nii, téere alquran bi. Sama dund alquran la. Sama dund alquran la. Bu ngeen ma bëggee xam, dem leen alquran." Bon, dundam yëpp alquran la. Buggu doon dara dara lu dul alquran. Moom it mooy mujjantali dundam. Boobu lim tëdd ba lalu hôpital, mu ngi may wax fan la yem ci wax koom alquran. Bon, nga xam ne góor gi ak alquran munoo leen séparer. Di sayyidatuna Aïcha waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: kaana xuluqul quran Ceerno Siré itam hayaatuhu kulluhu alquran, dundam yëpp alquran la.
Macha Allah.
Ah, dundam yëpp alquran la.
Macha Allah.
Incha Allah.
Noonu am na solo. Acca Omar Amidou.
Aji Malick, ba léegi rek kon dañuy continuer, ñu mun a jege si ñëwam Latmingué ba. Waaye laataa mu àgg Latmingué, kon ñu ngi toll Njaayeen Poste. Yàlla dajale na ko ak beneen sëriñ. Mu am décision, jël décision ne boo leen liggéey yama doon liggéey dama koy bàyyi. Kon samay waajur ma xaaruñ ci man alal, lañ xaar ci man mooy xam-xam. Mu décidé jàngat alxuraan, defaat ko ci beneen jàngit bu gën a rafet bi mu ko doon jàngee. Léegi mu décidé ànd ak sëriñam bi di voyager, di ànd ak moom ba pare sëriñ bi nawloo koy tamit. Sëriñ bi jàngal ko ba pare jël daara bi tamit jox ko mu koy jàngale. Ba ni muy àndi sëriñam, ba sëriñam di ko jox jumaa ji, ba ni mu ko joxee daara ji. Kon foofu liñ fay ñëwaat nag mooy diggante Ceerno Siré ak sëriñam, ban jàngal lañ fa mën a am ba andiwaat ko jamono ne ban relation diggante sëriñ ak taalibe, ban jàngal lañu ci mën a defal ci diggante boobu noonu.
Macha Allah. Waaw, foofu bu ma fay tontu damay naan Ceerno ku fonkoon kilifa la. Ku fonkoon kilifa la. Kilifa mooy ki la yilif ci lépp. Ci wàllu alquran, ci wàllu njureel, ci wàllu nekkin, ku ko fonkoon la. Li nga wax sànq digganteem ak ñëw dundam ñëw na ba Njaayeen Poste. Waaw, Njaayeen Poste googu nee naa la ko fa yóbbu woon du wëri Ceerno Alpha moo ko fa yóbbu woon, du wëri keneen. Dafa am luñ ko fa yoreloon, mu waroon ñibbi dëkkam, dem jëli woon ko pour dolli ko ci yobbalam bi nga xam ne moom lay delloowaat, moom lay dem nawetee ko pour mu def ko argent, maanaam mu dimbalee ko ca nawet ga.
Argent de poche.
Yóbbal. Yóbbal moo ko fa yóbbu woon. Mu dem nag, bi mu yegsee Njaayeen Poste, fi mu toog ci waajooju, waa ji di ñaw ko, kooku ñawkat la woon, wala ñi doon rabb. Ñi doon rabb ci kooku, ñi ñooñu la bokk. Mag ñëpp xamoon nañ jamono amoon na fi ñoo xam ne dañ doon rabb ay sër. Sër rabal. Ci yooyu sër lañ doon sukkandiku di ñaw sax ay yére. Kooku ci ñooñu la bokkoon. Fi mu toog fii ñawakaayu waaju, ci la Ceerno Alpha ñëw dugg ci bureau poste bi, bureau douane bi. Kooku ne ko: "Ndax xam nga kii?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Kii de Seedo la dëkk." Ceerno nag jaaroon na Seedo, waaye bi mu jaar Seedo ndaw la, comme ni ma ko waxee. Ba mu fay jaar du moom moo fa yóbbu boppam. Magam bi mu wax sànq, Ceerno Umar Baydi, moom moo ko yóbbu Seedo, moo ko yóbbit moo biñ jógee Koɓɓillo moo Ceerno Umar Baydi dañ jaar fu ñuy wax dëkk bi nu mu tuddati woon na gasi.
Macha Allah.
Gaawul. Gaawul, Ceerno Siise Añ moo fa nekk. Waaye yàgguñu fa. Ñu jàllaat fi ñuy wax mooy Seedo Abbas, ci magu Ceerno Alpha boo xam ne moom moo tudd Ceerno Umar Seedo. Waaye yàgguñu fa, Ceerno ko xiiboo noonu la ci ndaw. Biñ fa mu feebar fa, ñu delloo ko dëkk ba. Ci la mottalee àlluwaam ci wayjuram. Bi mu ñëwee nag Njaayeen Poste, ñu ne ko kii Ceerno Alpha la, fekk déggoon na turam, mu nuyu ko. Ci saa si la xelam delsiwaat moom Ceerno ci jàngaat alquran ci loxo Ceerno Alpha, ndax xam na ne Ceerno Alpha ku mën alquran la, ndax dégg na ku mën alquran la, ku ko rafetal la. Moom itam mu bugg a rafetalaat alquranam ci loxo Ceerno Alpha. Ci la wax Ceerno Alpha: "Man kat bëgg naa jàngaat alquran ci sa loxo." Xam nga koo xam ne dafa ñëwoon pour tàggoo, pour ñibbi, bu delluwaatee laxasaat, ndogalu Yàlla la. Ci la laxasaat ànd ak Ceerno Alpha. Boobu Ceerno Alpha nekkul Njaayeen, mu ngi dëkk bu ñuy wax Sambumba, fa la kër ga ne woon. Mu dem fekk ko Sambumba, wax ak moom, Ceerno Alpha dalal ko. Ci la tàmbaliwaatee alquran foofa ca Sambumba. Bañ ne bi nawet jotee, Banjul lañ naweti. Ceerno Alpha def ko nen dafay nawetaani Banjul. Ñu ànd Banjul dem nawetaani foofu. Ñu nawet Banjul ba nawet wàcc, ñu wàccaat Serekunda. Ceerno Alpha, Yàlla def ko nattoo woon toogut benn barab. Da doon wër dëkkoo dëkk ci Saalum fii, aw na fa. Sambumba googu nekk na fa, nekk na Kulaar, nekk na Ngéem. Ngéem gii Ceerno Alpha ne fa, nekk na fa ba nim ñëwee Sokone.
Waaye Ceerno ne biñ bàyyee ko Banjul, dañ dellusiwaat Serekunda, ñëwaat Birkaama. Biñ ñëwee ba Birkaama la Ceerno Siré, la Ceerno Alpha yëkkati daara ji. Ku yor alluwaam di jàng, nga yëkkati daara jox ko. Ci la yëkkati daara ji jox Ceerno Siré foofa ca Birkaama. Ci ànd ak Ceerno Siré continuer alluwaam ci Ceerno Alpha, waaye ba tey yor daara ji di jàngale. Mu boole ñaar, muy jàng di jàngale. Ñu bàyyee ko foofu, jaaraat fi ñu jaar ba ñëw Sokone. Ne Sokone la alluwa bi mate. Bi ñëwee ba Sokone, foofa la alluwa ji mate. Bi alluwa bi matee, mu ne nag comme alluwa ko boole woon ak Ceerno Alpha, alquran ko boole woon ak Ceerno Alpha, am na lim soxla woon, léegi nag na ñibbi seeti waajuram. Mu tàggu Ceerno Alpha ne ko dafa bëgg a ñibbi. Pendant 3 at yoo xam ne ay waajuram xamuñ Ceerno fu mu nekk.
Est-ce que yëpp ngay gëstu xam-xam?
Déedéet, mu ngi topp Ceerno Alpha. Waajuram bu jigéen xamul fu mu nekk, ay frère am xamuñ fu ñu nekk, fu nekk laajte nañ ko fa. La ko feeñal ne mu ngi Sokone, muy Ceerno Basiiru Taal, papaay ñoom Ceerno Abu Taal, ñoo bokkoon daara. Kooka dem Fuuta, dem seen kër nuyu leen. Bi mu leen ne mook Siré ñoo nekk, dañ ko ne gëmuñ ko woon. Waaw, dañ ko ne Siré dañ jàppoon ne dee na. Mu ne déedéet, maag moom ñoo nekk ci loxo Ceerno Alpha, rakku Ceerno Umar Seedo. Ci la seen xel delsiwaat. Sokone googa nekk nañ fa diir di dem di ñëwaat ba ni ñëwee Latmingué. Fa lañ bàyyi ko ñëw Latmingué. Su fekkee ni danaa ci tënk.
Waaw.
Li mooy jaar-jaaram ak Ceerno Alpha ci njalbeen. Waaw.
Macha Allah, xam naa ne Amidou ñu ngi sori. Waaye tam waxtu waa ngi gën a jege. Acca, mën nga ñëwaat rek ci yeneen i question, bu ko defee balaa ñoo jël ñaawut, waaw.
Léegi de moom ñëw na, ñu ngi Latmingué léegi.
Dugg nañ Latmingué, waaw.
Dugg nañ Latmingué, jóge na Sokone ba ñëw na Latmingué. Waaw, waaye bi ma ñëw Latmingué tey ñëw fa woon en tant que sëriñ. Waaye taalibe la fa ñëwee woon. Taalibe bu ñëw ànd ak sëriñam la ñëwee woon biir Latmingué. Ba tey Yàlla defal ko li mu am biir Latmingué yëpp. Ah, loolu moom yëpp ba léegi daanaka ci Ceerno amagul 30 ans, boo xoolee ba léegi, boo toppee histoire bi. Di ci lim nettali yëpp ba léegi. Daanaka bu ma juuma ñu ngi ci ay 1940 lay tombé. Kon day tombé Ceerno di am 30 ans. Ay 30 ans lay tombé, kon ba léegi ndaw la. Ndaw la, yéen nañ ko responsabilité, jàng na, mokkal na, xam na, jaar na ci ay liggéey, ba léegi ñu dénk ko daara. Léegi nag Ceerno Siré ak Latmingué. Waaw, la tey Ceerno Latmingué ba léegi tey ji buñ delluwaatee tamit ba léegi période coloniale bi. Ba léegi da ngay xool Ceerno ñaari génération la traversé. Dafa traversé génération avant colonialisme bi. Ci la jàngee ba mokkal. Léegi nag mu war a ñëw Latmingué, mu tombé ak génération daanaka indépendance maa ngi waaj a dugg si. Mu war a nekk Latmingué nag ba samp daara dafa jàngale. Waaye nag mu fexe nag ba njabootam ak ay taalibeem, maanaam modernisation bi soppiwu leen. Maanaam pédagogie maam Ceerno Siré boobu noonu bi mu jaaree ci ba mën a jàngale ndaw ñi loolu noonu. Ba tey njaboot yi, taalibe yi, modernisation bu bees bi ñëw taxul kenn kenn si ñoom dérapé. Moom ci lim nekkoon mu ngi ci ba léegi, ba ni mu génne àdduna, ba njaboot yi ñëw jaaraat ci yoon boobu noonu. Ban jàngale lay def ci ñaari comparaison boobu noonu, ki juddu avant indépendance yi ba màgg après bi mu ñëwee, kooku noonu, système bi mu doon jàngale ak yarinam bi, yarinu maam Thierno Siré Diop.
Waaw, maam Thierno, boo seetee da ngay naan amul yarin. Yarinu lislaam lay yar. Yarinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay yar. Yarinu mag ñu baax ñi lay yar. Ndax daana faral di wax toujours, njabootam ragalu leen fenn. Ragalul njabootam ci àll, ragalul njabootam it ci teeru. Ne bu fekkee ne dem nañ ci taax yi, mën nañ faa dund. Bu fekkee ñëw nañ ci àll bi itam, mën nañ faa dund, ndax xam nañ ñaar yëpp. Comme ni nga ko waxee, xam nañ époque coloniale bi, xam nañ it pendant indépendance, après indépendance yëpp xam nañ ko. Donc Thierno, Yàlla daf ko dimbale. Ni nga ko waxee nag, Sokone bi ak Latmingué bi dafa lëkkaloo. Ñu bëri dañuy naan dañoo ñëw Latmingué toog, déedéet.
Biñ bayeekoo Sokone di njëkk nañ fi ñëw. Li leen fi indi woon mooy nawetaan. Biñ nawetee ba nawet wàcc, ñu dem ñibbi Sokone. Noonu lañ doon def. Bi li leen fi gën a taaj, dindi indi leen fi mooy nawet biñ fi nawet, Yàlla def benn ci soxnaay Ceerno Alpha, muy soxnaam su mag su wóolu woon, jaamukatu Yàlla bu rëy, moo jur ñoom Pa Umar Dia, ñu xam leen. Kooku génn fi àddina. Bi mu génnee àddina, ñu rob ko fi. Biñ ko fi robee, nawet wàcc, ñu dem delluwaat Sokone. Biñ delloo Sokone ba nawet jotaat, ñu ñëw. Biñ ñëwee nawet ba ci biir nawet bi, Ceerno Alpha ne kat aha, léegi day Yàlla taaj na ma fii, ndax xabru bi mënuma koo wan ginnaaw. Ci la décidé kër gi toog fii ci biir Latmingué. Ànd ak Ceerno Alpha itam toogu doon. Kër gaa ngi fi, waaye moom mu ngi toog continuer ba tey ay mission am, waaye fu mu dem dellusiwaat fii ci kër gi. Jël na kër gi jox Ceerno, jël na daara ji jox Ceerno. Li ma ko waxee depuis Birkaama buñ nekk, liñ nekk ko Sokone ba li ñëw fii, lépp mu ngi ci loxoy Ceerno. Lu muy wax Ceerno la koy waxal, lu muy defi Ceerno la koy defanteel. Tey bu ma tijji woon lettre yi nga xam ne moom la doon yónnee Ceerno, di nga ci gis lettre yu yéeme yoo xam ne Ceerno Alpha moo ko bindoon, moo ko doon bind Ceerno ci ay sorteem. Su demee bind, su fekkee ne am na lu mu cay boole, boole ko. Su fekkee am na ay directives yu mu koy jox, mu jox ko ko. Fekkee ne am na lu mu koy digal, mu digal ko. Fekkee am na lu mu ko ciy tere, mu tere ko. Ci lettre yëpp loolu ngi ci. Bon, ba niñ fi ñëwee, biñ ñëwee fii presque nee na biñ fiy ñëw, comme ni mu ko waxee, 1940 la. Effectivement booba Ceerno dafay toll ci 30 ans. Lii yëpp ndaw ñi war nañ cee jàng. Lépp looy am ci ndaw nga koy amee. Lépp looy am mu jëriñ la, ci ndaw nga koy amee. Ndaw ci ngay amee xam-xam bu lay jëriñ. Ndaw ci ngay amee jaamu Yàlla bu lay jëriñ. Ndaw ci ngay amee ragal Yàlla bu lay xëttali. Ndaw ci ngay amee lépp looy am, ci sa ndaw nga koy amee. Bon, ndaw ñi nañ xam seen bopp, bañ a foye seen ndaw. Nañ buñ saggane seen ndaw. Aha.
Macha Allah.
Incha Allah.
Noonu am na solo, Thierno Amidou. Xam naa ne yow moom li ci def, xam naa dañ koy bàyyi ba vendredi nag, ndax fa la.
Waaw, xam naa nga may ma rek ma laaj ko diggante Thierno Siré ak Thierno Seydou Nourou Tall.
D'accord.
Mooy wàllu silsilam tijaaniya. Bu ko defee, incha Allah, mu bàyyi la nga continuer.
Waaw, léegi bu ko defee nag, yow it nag plateau yi nag, vendredi nag moom plateau ba du yomb.
Waaw, incha Allah. Waaw, moom nañ ñëwal la ci diggante Thierno Siré ak Thierno Seydou Nourou Tall.
Incha Allah.
Macha Allah.
Bismillah.
Waaw, digganteem ak Thierno Seydou Nourou, boo seetle wax naa sànq jaataar bi ñu fay nekk, moom njabootu Seex Omar ñoo fa nekk. Ceerno Seydou Nourou ak Ceerno Hamidi ñoo bokkoon daara ci Ceerno Ahmad Muxtaar Sakho ca Bogge. Fala seen kóllëre nekkee ba Ceerno Seydou Nourou wóolu Ceerno Hamidou ci xam-xam, ba lépp lu mu amoon ci njaboot mu yóbbul ko Ceerno Hamidou pour mu jàngal leen. Looloo ko boole woon ak Ceerno Seydou. Bi mu fi ñëwee, Ceerno Seydou Nourou rahimahullah, rahmatullahi alayhi, amoon na kër Kaolack. Soxnaam a ngi woon fii Kaolack. Ñu bëri mag ñëpp xamoon nañ kër Madiwu Touré bi nekk foofu wetu ancien garage. Fala soxnaam dëkkoon. Ceerno daan fa ñëw. Ceerno Siré doon bàyyeekoo fii di dem di ko fekki foofa. Ceerno Seydou Nourou ñëw na fi seet si leen. Waaye njëlbeenu ñëwam fii, benn setam bu ñuy wax Baataal moo ko fi indi woon. Ñu bëri ci wàllu mi nga xam nañ Baataal, mag ñi xam nañ ko. Loola jiitu na 1950. Ndax ci bi mu fi ñëwee ci ñaareelu yoonam la ñibbi bind ijaaza bi ngay wax. Ijaaza bi mu ngi ko bind 1948. Ci la ko def muqaddam ci tariqa bi.
1948.
Bon, nga gis góor gi bi muy am bi ñu koy def muqaddam mu ngi toll ci 38 ans. Bokkul ak li xew tey, benn xale boo xam ne 18 ans la am, ñu jox ko ijaaza. Bon, rampe na ba am 48 ans, ñu door ko def muqaddam ci tariqa bi. Loolu itam beneen njàngat la boo koy jàngat. Beneen njàngat boo koy jàngat ci mag ñi, boo koy jàng itam ci histoire tariqa bi. Ijaaza boobu du jàkkaarloo ak Ceerno jox ko ko. Déedéet, mursal la. Ndax Ceerno Hamidou mi ñu waxoon sànq, histoire am toujours dafay delluwaat moom Ceerno. Ceerno Hamidou, Ceerno mos na ko laaj na ko defal ijaaza wala na ko jàngal asraar.
Ceerno Hamidou ne ko man duma la ko jàngal, ki la koy jàngal di nga daje ji ak moom, di nga daje ji ak sa sëriñ. Di nga daje ji ak sa sëriñ. Bon, boo seetee ñaari sëriñ yam ñëpp dafa daje ak ñoom. Ceerno Alpha dafa daje ak moom Njaayeen Poste. Ceerno Seydou Nourou dafa daje ak moom Kaolack. Ceerno Seydou defal ko ijaaza 1948. Ijaaza boobu la yor ba ni mu génnee àddina, donte am na yeneen ijaaza yoo xam ne am na ko, waaye bii moom ci la doon joxe tariqa bi, ci la doon tarbiya ñëpp kum mos a tarbiya. Digganteem ak Ceerno Seydou, lii moom moo ko indi. Doon ku ko fonk lool, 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 lool. Mbooloo lum rëy, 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 bu Ceerno Siré tel ne tel, Ceerno Seydou Nourou daf koy gàttandu. Ba Ceerno Muntaka mi mujj, ba Ceerno Muntaka mi mujj, lu ndaje rëy, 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 bu Ceerno Siré ñëwee am na place am.
Macha Allah.
Ah, moo nekkoon seen relation.
Macha Allah, noonu am na solo. Amidou. Ceerno Amidou.
Waaw, Haj Malick, léegi acca bismillah, léegi mën nga doxal ba si kanam.
Waaw, léegi nii am na soxla. Lii daal moom dana wane ne vendredi du yomb.
Incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, Yàlla baax na.
Incha Allah rabbi. Kon xam naa dañu lay bàyyi rek nga dalalal ñu ñaawut, bu ko defee ñu xool programme bi fan la toll ak yi nga xamante ni moo cay topp, bu ko defee ñuy door a jox Thierno Omar mu ñaanal ñu.
Waaw, Haj Malick, gannaaw bi ñu ñëwaatee ziyaare waat rek, ñu am mbégte lool tamit ci kàddu yi Thierno Omar wax léegi. Ndaxte li benn sëriñ waxoon rek ne bu ma toogee waxuma, ñu bàyyi njaboot yi kese di wax, dañu ne ñun sëriñ yi amaluñ fulla, fullaaluñu bés bi la ñuy wax. Bu sëriñ yi kese kese jógee di wax, dañuy ne sëriñ yi seen baay la ñu jóg di tàgg, moo tax ñuy wax. Waaye sëriñ bi bu jógee wax ba pare, ñeneen tamit ñëw ànd di déggal loolu, nga xam ne soxal na ko, waaye soxal na tamit waa dëkk bi. Loolu mooy ñaari volet yi. Kon tamit noonu yooyu tamit moo lay andiwaat nga dugaat ci programme bés bi, ndax programme bés bi ñaari volet la. Bi si njëkk mooy Alquran Karim dund laa dundinu Ceerno Siré. Waaye nag deuxième partie bi nag mu delloo Ceerno ak ñi mu bokkaloon dëkk bi. Si ngay mën a dalal chef de village, dalal invité yi, dalal parrain yi, dalal autorité yi. Loolu mooy bés bi. Kon noonu rek la ñuy def nag, nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk bras droit Ceerno Omar di ko jàppale ci liggéey boobu, ndax bu nekkoon moom kese rek amaana bés bi du mel ni. Kon bés bi bu amee réussir rek, am nañu nekk ginnaawam di ko si jàppale. Waaye tamit bu mu nee tëdd nelaw yi tamit, am na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi daw di ñëwaat, ñee di bind, ñee di yóbbante. Kon noonu la ñuy def tamit, jox ko xam wax, jox kàddu gi koo xamante ni tamit kenn ne ci biir kër Ceerno Siré. Te itamit ndax jàmbaar la itamit, yàgg na ci liggéey bi. Waaye mu àndandoo ko ay mag ñu bëree bëri tamit. Tey jii buñ tuddee Maam Ñaawul, tudd ñoom Ousseynou Diop, tudd ñoom Monsieur Sey, tudd ay ñeneen ay ñeneen ñoo xamante ñu ngi ci kër gi di def ay liggéey yu am solo ci biir kër gi tamit. Kon dañuy jox rek Maam Ñaawul mu waxal ñu jamono ji fan la préparation ziar bi toll ak waajtaay ay tamit fan lañ jëm, ndax am na yoo xamante ne ban message la bëgg a lancer ñi nga xamante ne ñu ngi teewlu te ñu ngi waajal bés bi, ak njaboot yi tamit ñi nga xamante ñu ngi waajal bés bi, yan message lañ ciy lancé gannaaw bi ñu waxee tolluwaayu préparation yi ak fan la ñuy jëmee bés bi, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbi alamin. Ginnaaw gi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñoo ngi ziar ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital si ziar bi nag suñu sëriñ muy Cerno Omar ak suñuy kilifa comme ñim ko limee rek, ñoom Ousseynou, ñoom Monsieur Sey ak soxna yu baax yi comme Khady Wule ak ñi mu àndal. Waaw, comme ni mu ko waxee nag, dañuy sant Yàlla bu wér, di ñaan Yàlla ñu fekkee bés bi, ndax jub yegsi na ba pare.
Amiin yaa rabbi.
Programme bi moom yaakaar naa lépp yemb na. Li ñu waroon a def, def nañu ko. Leetar yi dem na ci autorité yi, dem na ci dëkkandoo yi, kilifa diine yi yëg nañu ko, kilifa aada yi yëg nañ ko. Ba tax na buñ ne yemb na, tiset yi presque yegsi na, jot nañ ci. Bâche bi incha Allah alxames gars yi dinañu tàmbali bâche. Su ko defee ajjuma lépp yemb.
Ba tax na samedi ba, incha Allahu rabbi, comme niñ ko waxee woon rek, nee nañ bés bi ren dafa ala dawme. Ba soxla nañ daal ñëpp, à partir de 9 heures dinañu commencé kaamil bi ba ñuy wax midi wala tisbaar, ñu bàyyi ko foofu. Buñ ca jógee, ñu dem julli ji tisbaar, ñëwaat dallu. Bu ñu toogee ba 3 heures, ñu añ. Bu ñu añee nag ba pare, boo julli takkusaan, ñu ñëwaat ci bâche bi. Bu ñu duggsee ci bâche bi, nee na alxuraan, bés bi bésu alxuraan la, waaw. Ndax am na ci xale yoo xam ne wàcc nañ kaamil, wàcc nañ alxuraan, dinañ leen wàcce foofu jour ba ci ngoon si, bu ñu jógee si jumaa ji rek. Bu loola pare, dinañ ci teg benn waxtaan, comme niñ ko defee nii rek ci sëñ bi, jàng xatmu bi. Parce que xatmu bi benn lañ koy def rek. Xatmu suba bi dañ koy aj ba takkusaan, boole ko xale yooyu di wàcc, ñu def ko benn xatmu. Léegi nag ñu nekk ci loolu boo timis. Bu ñu jullee timis ba pare, ñu dellu siwaat si biir bâche bi. Su ko defee nag, cérémonie officielle bi tàmbali ak autorités yi ak waa dëkk bi ak gan ñi ñëpp. Ñu ñaan ñëpp daal, ku ci ñëw, ñu nga ñëw ak dal, ñëw ak yar, ñëw ak tegin. Ñu ngi dinañ dalal ñëpp incha Allah. Amul fu waay di jóge rek te duñ la dalal. Amul xaji ak seen, amul murit, amul laayeen, amul leneen. Ñëpp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay invité ci bés ba nga ñëw jàpp ci. Ñu ngi woo jigéen ñi nag ak xale yi surtout, parce que xale moom moo yor doole. Ñooy nekk ci waañ bi, ñooy nekk ci set setal bi ak jigéen ñi leen di jàppale. Waaw, lii daal moo xam nga li nga xam ne wax dëgg fa Yàlla mooy programme bi. Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon xam naa dañuy tàggatoo fii Thierno Omar wala Thierno Amidou. Léegi dañ lay wax rek ana yan kàddu ngay tàggatoo, bu ko defee nga tàggoo, ma tàggoo, bu ko defee Thierno Omar daal di ñuy ñaanal incha Allah.
Malick, kanaa sant, dellu santaat Yàlla bu baax a baax rek, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu yegg ak bés bi ak jàmm rek. Te mu sàmmal ñu suñ kilifa yooyu tamit, Yàlla yàggal leen bu baax a baax, yàgg gunge njaboot bi tamit, yàgg leen tette, yàgg leen woon yoon bi incha Allah. Xanaa ñun suñ kàddu du si bëri rek, xanaa woote waar rek liñ doon def rek mooy woo ñëpp, rawatina waa Latmingué nag ak dëkk yi wër Latmingué yëpp. Ndax ko xool bés bi tamit di buñ ko tàmbalee ba léegi, boo xoolee ñi ñi pare na yëpp ci biir dëkk bi lañ dëkk. Kon loolu lépp li muy wone rek mooy njabooti Thierno Siré tamit am na foo xamante ne teg nañ fa waa dëkk bi. Kon nag tamit ñu ngi woo waa dëkk bi yëpp, ñu xam ne bés bi du bésu kër Thierno Siré kese, du bésu Tukulóor yi, waaye bésu Latmingué, bésu Latmingué la, bésu islam la, bésu tarixa bi la bi tamit. Kon xanaa rek incha Allah ñu yemale fa suñ kàddu rek ba joxaate mbokk yi di kaji ba fan yi incha Allah. Du ñàkk si yeneen plateau yi ñu dikkaale ak yéen si gën a yaatal yi tamit ci jàngat yi ba si bésu ziar bi incha Allah. Dara du si ëmp ñin ñi tamit, rawatina daan ci ànd ak waa cabinet Tawfekh TV depuis vendredi bi sa julli ba si takkusaan ya incha Allah, ba si samedi bi. Mboolem la fay xew kenn du ko ëmp, danañ si dikkaat ak yéen incha Allah. Waaye tamit mboolem discours yi fay jibi tamit, benn bu nekk dinañ ko jëli tamit, décortiquer ko, génne leçon yi. Bu ko defee ñu mun koo lancer ba Sénégal mun si njëriñu, Latmingué njëriñu si incha Allah. Kon Haj Malick, ñu wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko, gërëm ko. Thierno Amidou Sy moo nekkoon sunu consultant, waaye incha Allah tamit da ngeen ko xaar ci plateau yi ñëw, rawatina ajuma ji. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm bu jaar Rasul alayhi salaam. Kon sëriñ bi, xam naa dañuy tàllal loxo rek nga defal ñu ñaan. Su ko defee ñu fàttali bés bi nag la 14 février la incha Allah rabbi. Ñu ngi ko dara jaale ren góor gi Diouf, nga xam ne chaque année dañuy jël kenn koo xam ne wóllëre sëriñ bi la woon, doon ànd ak moom, ñu dara jaale ko bés bi. Daaw Gëleen Njaay lañ ko dara jaale woon, ren ñu ngi ko dara jaale góor gi Diouf incha Allah. Yal na Yàlla fayal ñu leen bi jaahi rasul alayhi salaam. Kon di leen jox dig daje beneen yoon. Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra yi, waaye mu fare woon tam montage bi. Waaye da ngeen ko am en direct nag ci cabinet Tawfekh TV jour ba incha Allah. Kon dañu jox sëriñ bi rek moo ñaanal ñu ba beneen yoon incha Allah.
Waaw, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Hadji Malick, sant nañ leen, gërëm nañ leen, yal na Yàlla barkeelal leen. Ni ngeen taxawee julli ñi, taxawee ko dëkk bi, taxawee ko itam tund bi, taxawee ko lislaam, yal na Yàlla fay leen. Yéen a ngi liggéeyal lislaam, yéen a ngi liggéeyal mag ñi. Incha Allah mag ñi duñ leen bàyyi. Yal na Yàlla barkeel lépp. Kontaan nañu baax, yal na Yàlla fay leen. Bokk dal jàng Faatiha, salaatul Faatiha.
Nee na
Sidil Aaji Malik, borom gaay ak Tiwaawan, borom gaañ ak nañ ñi. Sidil Aaji Malik nee na, Maodo nee na
taala anhu.
Jabal wuda summa ba wan wal bahaa adaban hamlun bi xayri ibadillahi muhtarami.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم.
Mbokki jullit yi, mbokki Latmingué, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Thierno Omar Diop, xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo gi ñuy amal, muy Serigne Thierno Siré Diop.
ziar annuel ziar
Jàpp nañ ko samedi le 14 février 2026. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee danañuy jàng kaamilu alxuraan yu takkoo takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu jàngee kaamilu alxuraan yi ba benn waxtu jot ba tegal 30 simili, ci lañ koy ndar képp, waajal tusubaar yi. Buñ ca noppee jublu ci mise en place yi, maanaam jëkkalaat toogukaay yi ngir ñi mën a ñëw nag ci conférence bi. Bu ñu demee ba 5 waxtu jot ba tegal 15 simili, danañu daje ci biir baas bi, amal fa conférence bu am solo. Tey bii conférence ak thème yi nga xamante ne bii moom lañ fas yéene def jëmale ko ci bés ba, surprise lay doon. Conférence bi mu ngi tàmbali bu 17 heures jotee ba tegal 30 simili, maanaam 5 heures bu jotee ba tegal 30 minute. Bi conférence bi demee ba 7 waxtu jot yu tegal 10 simili, danañu julli timis, jublu ci cérémonie officielle bi. Programme bi kañ la? Samedi 14 février 2026. Buñ jullee timis ba noppi, jublu ci cérémonie officielle bi, maanaam autorité yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci commune bi, ci jiital docteur Macoumba Diouf, maire commune bu Latmingué,
Djidiack Kital, sous-préfet arrondissement bu Koumbal,
ak mbooleem autorité yi nga xamante ne bii ñoo koy teewee. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, imam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom fii ci Latmingué. Bokk na ci ñoom waajuram Serigne Thierno Sall, imam Omar Lo, imam Cheikh Kounta, Serigne Abdourahmane Sow. Waaye nag di ci woo association des jeunes ulama de Latmingué ak ressortissants yu Latmingué, maanaam ñu dëkk ci dëkk bi te nekk ci biir réew mi ak biti réew. Bés bi seen bés la ak Latmingué ca kanam ak ma commune d'abord. Bés bi nag ñu ngi ciy woo Sambalaay Diop, borom dëkk Latmingué. Ana kan lañ ko dara jaalee? Alhaji.
Haaji Góor gi Diouf nekkoon wóllëre Serigne Thierno Siré Diop, daan ànd guddi ak bëccëg cey kóllëre. Képp ku ci bëgg am ay leeral, woowal Thierno Omar Diop, 77 651 06 42, 77 378 19 91. Boobu mooy numéro ñaawut Diouf. Programme bi kañ la? Samedi la 14 février 2026. Daayira Ahlu Taqwa dee nañ nag ñu ngi ciy woo mbooleem responsable politique yi nekk fii ci commune bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
محمد دينه حق نذير به، محمد مجملا حقا على عالمي.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.